Ki nga xamante ni mooy Barthélemy, lu ko yàqal ay àndandoo moo ci jiitu.
Kilifa gu mat kilifa day tànni àndandoom.
Parce que lu mu doon gannaaw Yàlla subhanahu wa taala ci mairie de Dakar, c'est Ousmane Sonko. Mais nag léeg-léeg da ngay gis xarit ñu lay jay. Yaa ko mën, yaa ko xam, ndaanaan nga. Man su ma dee ndaanaan sax, soo ñëwee ne ma ndaanaan laa, damay wàcc sama bopp ne non non non, bu leen ko waxati. Su ma moomee Ndakaaru sax, soo ñëwee ne ma yaay borom Ndakaaru, ma ni la bum jibati, ndax diggante xàcc ak dóor, Yàlla mën na fa dogale lu nekk.
Dëgg la.
Loolu dafa joué ci mbir mi ba nga xamante ni.
Te Sénégal bëgguñu kenn ànd.
Yaakaar naa ni Wéet naa ko Ousmane Sonko man. Mu wax ma ci Barth loo xamante ni avant yii di xew yëpp. Dem naa ba mu ba ak moom bureau, ma ne ko Ousmane, boo ko jàppoon benn loxo, na nga ko jàpp fukki loxo. Seynab, est-ce que xam nga ni tey Dinaa la waxal benn affaire.
Ànd bu rafet lañu.